Yéen di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen a ngi taxaw buntu tribunal. Dégg ngeen, gis ngeen ne décision bi yoon def par rapport ak Lamine Dar ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Dakar. Ñu ngi taxaw ak Chérif Ousseynou Laye. Moom depuis boobu ba léegi mi ngi ci mbir mi di jóg di wàcc fële député cybersécurité ba tey fii ci tribunal, ànd ak ñi nga xamante moom mooy toutes les pacifiens. Chérif, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Waaw, maa leen di fay yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay itam waaw.
Chérif, nooy jàngatee décision bi? Un mois ferme lañ wax de ci Lamine Dar ak ki nga xamante moom mooy kii Boy Dakar.
Waaw, sant Yàlla ginnaaw bi ñu ko fekkee tal ko, mënuñu lu nangu ko. On ne peut que vraiment se plier de cette décision judiciaire. C'est les autorités compétentes, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fi teg, ñoo ko saytu, xalaat ni loolu la ñu war a mën a teg sama gaay, ñu teg leen ko. Dañ koy nangu parce que réew aussi justice moo ko yor. Donc amuñu si benn, amuñu si pexe quoi, mënuñu lu dul nangu ko, sante ko Yàlla, jàpp ni lu gën ci ñoom la. Voilà, c'est ça.
Mbir mi ni mu demee, je crois que métti na leen ndax défendre Ousmane Sonko ba kaso fekk ko
Waa, loolu moo tax sax mu war a doon loo xamante ni fierté lañ ci war a am, parce que ka nga xamante ni moo taxoon ñëpp taxaw ngir doon bouclier ci digganteem ak ña fi nekkoon, bëgg ko sàkkal pexe ba dara nekkul dara. Bu ñëwee am ay nit taxaw di ko wax yoo xam ne waruñu ko wax, ñoom ñu gis ni riposte boobu mooy féexal seen xol, ñu am ci riposte boobu mu jural leen lii. Amul gàcce pour man. Ah, donc li si am mooy comme li ñuy wax rek, la révolution mange ses hommes. Il y a des gens qui ont perdu la vie, am ñoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey, am ñoo xamante ni patt nañ ci, ñii handicapé nañ ci moment yi nga xamante ni moo gënoon a tar. Kon bu ñu ñëwee au pouvoir, ñoom ñu dund si kaso, je trouve que nekk na loo xamante ni dafay wane ni rek ñun la ñu doon xeex démb, tey la ñu si gën a taxaw, ndax àtte bu jeng du jur jàmm. Àtte bu jeng nag buñ koy wax mooy la fi daan am, te gis nañu ni tey ñi nga xamante ni ñooy ay partisans Ousmane Sonko, ay militants am, ñi ngi dem justice di dem ak a dikk, te gis nañ ni loolu tàmm ñu ko xam ci la fi daan am. Kon nag ñoom bu ñu ñëwee dund ko, dañu jàpp ni dañ koy boole ci li nga xamante ni mooy nattu la laa ko jàppee, ndax bu ñu fekkoon ni dañu leen am lu ñu jaay Sénégalais yi bañ ñëw ba fii, ñoom ñu ñëw taxawee neneen, boobaa nag yeddaange day am. Donte wax dëgg Yàlla yéenewuñu kenn li nga xam ne moo leen dal, ala rawatina ñoo xam ne yéenay nekk chaque jour. Donc comme li ma wax rek, sant Yàlla bu nekkul woon lii, amaana mën na leen jural beneen gàllankoor, ndax ña tëdd Yoof wala ñi perte seen ay cër, bu ñu amoon lii jël ko.
Ousmane Sonko nee na boo leen koy défendre saagaloowul kenn. Est-ce que doo leen xool beneen façon boo xam ne di ngeen ko défendre, yéen influenceurs yi?
Kan mooy ñan ñoo koy saaga kay? Boo nee yéen kay, da nga ma cee boole.
Non, c'est-à-dire ñi nga xamante ni ay militants lañ wala ay sympathisants, moo xam influenceur wala ku mu mën a doon.
Ah non, je veux dire loolu, quand il le dit, loolu il le fait pour tout le monde, parce que ñëpp xam nañ ni réew ay saaga ak ay xaste yoru ko. Donc montrer le bon exemple, foofu lay waxee, mais il ne veut pas sacrifier ses militants. Waxeewu ko ci contexte boobu. Quand il le dit, parce que il veut mettre tout le monde peut-être dans les rangs, dans les rails. Donc quand il le disait, daf ko doon wax parce que xam na ni éducation wala ñàkk wax-wax bu amul ay teggin bokkul ci suñu cosaan ak suñu aada. Mais ñii, circonstance bi ñu leen jàppee dafa am loo xamante ni moo ko causé. Li ko causé nag riposte la. Riposte boobu moo leen jural loolu. Donc mënuñu ko boole ci ñoo xamante ni dañ doon défendre Ousmane Sonko ak ay saaga. Non, ñi ku nekk ak ni nga mën a riposter si li nga xamante ni mooy sa nakar. Ñëw na, ñoom taxaw nañ ni ñu ci war a taxawee, avec fierté, avec responsabilité et sans regret. Lii jur ko, lii mu jural leen lii. Donc loolu gisuñu si loo xamante ne lu ñu leen war a yedd.
Parce que booba léegi diggante cybersécurité ba fii tribunal, ñu daan tey ñu joxe verdict final bi, nan la nekkee ci kaso bi?
Non, ils sont très bien.
Est-ce que rëccu nañ kàddu yi?
Xam nga, ñoom ñu taxaw fii wax ni bañ koy def faire mal peut-être ci askan wi taxu leen a jóg. Seen kilifa la ñu attaqué, ñu tontu Ci anam bi ñu jàppee ni loolu la ñu lan la ñu mën a féexalee seen xol. Bu démb doon tey, amaana dinañ xoolee neneen nuñ ko formuler. Donc ñooñu bu ñu waxee loolu, ñëpp dégg nañ ko. Donc je pense que loolu rek laay ànd ak ñoom ci la ñu wax, wéeru ci jàpp ni que xëy na bu beneen yoonatee dinañ xool beneen anam bu ñu taxawee bu dul boobu.
Léegi la ngeen xaar léegi bi, ban conseil ngay jox? Parce que yow yaa ngi sa page, yaa ngi bind, mais chaque fois da ngay bind loo xamante ni ñëpp da nga ko rafetlu. Léegi lan ngay conseillé ñi nga xamante ni mooy ñuy bind, ñuy wax ci réseaux sociaux yi di défendre le premier Ousmane Sonko ak le projet Pastef?
Non, conseil peut-être lott naa sax ci joxe conseil, parce que amaana ñenn ñi xëy na mag nañ ma wala ëpp nañ ma expérience ci dara. Waaye comme li nga wax rek, mënuñu ko bañ, parce que puso mag da koy for, xale da koy for. May wax rek di ñaax, ma leen di gën a ñaax, di ñaax sama bopp, parce que man mii di wax ak yow, des fois colère yóbbaale ma, ma réagir noo xamante ni nit rek laa mën a doon. Ku ci nekk rek nga gën a ànd ak dal, gën a xool bu baax ni ngay waxee ak fi ngay teg sa tànk, ngir bañ a may kenn koo xamante ni yéen na la safaan bunt bu mu lay amee pour jàmm la loolu.
Balaa may bàyyi rek, benn question d'actualité. Dégg nga kàddu yi Pape Malick Ndour yëkkati barki démb ci benn marche bi amoon fii ci Dakar. Mu nekk yoo xam ne kàddu yi bëri, ñëpp ñu bëri ñu ngi koy naqarlu, maanaam da ay plainte yu si daal di jub. En tant que Pastefien et militant Pastef, ñu jéem a dégg ci état bi fi nekk d'abord, te loo xam te ni ce sont les Sénégalais ñoo votel Pastef 54,28 %, ku tef ki nga xamante moom mooy le président Macky Sall mu yëgale li nga xamante moom mooy régime bi. Loolu loo ba nga déggee yenn kàddu yi, loo ko noo ko jàngat?
Waaw, bi ma ko déggee, comme ni mu choqué Sénégalais yëpp rek, noonu la ma choqué, parce que Pape Malick Ndour nekkoon na fi ministre ci régime bi passé. Ñëpp gisoon nañ scandale yi fi amoon ci affaire armement, ñëpp di ko dégg. Donc loolu bu amee, moom mu bokkoon ci régime boobu, ñëw tey dem bay tudd ay gouvernement de transition, loolu pour man c'est irresponsable de sa part mu koy wax daal, parce que boobaa xel dana dem ca la nit ñi doon ruumandaat ci suuf, doon wax que nervi yi ya naan rey xale yi, di leen torturer, di leen gaañ, daan gis seen ay oto ñuy génn ci seen ay siège. Loolu moom bu ko waxee dafay delloo xel yi foofu. Kon pour man loolu nag na ci autorités yi jël seen i responsabilité, xool ci lan la war a sukkandiku ba war a mën a àttana taxaw di wax ni ak fi ñu jaar ak Sénégal yi ci armement yeeg yooyu ak nervi yi, war a mën a taxaw di wax ni un gouvernement de transition. Loolu ni si nit ñi bàyyi xel te xool lan moo waral loolu. Yaa jaajëf.
Ah Fallou Chérif.
Voilà.
Donc ki lay xaar nee na mel am na lay xaar.
Ah.